Toog naa fii ne leen man Siteu laa faral, Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que moom laa bokkaloon écurie, donc ñoo daan contagandoo, bokkoon aussi benn sëriñ, daan nekkandoo lu ëpp ba sunu ëtt sëriñ ba man ak moom bëre nañ fa bi ñuy jàng bëre, daan nañ fa nekk di bëre ay tournoi. Donc moom jël na ci tournoi yi, man jël naa ci tournoi yi, te sunu sëriñ moo ko daan tëgg fële ca Daaru Salaam Touba. Donc ma xam ay capacité am, yàgg contact ak moom aussi, xam ban lan, maanaam xam lan mooy capacité bëreem, fan lay sonnee, fan mooy fooram, fan mooy feebar, parce que bëriwuñu benn yoon, bëriwuñu ñaari yoon, bëriwuñu ñetti yoon. Dañoo contact ak kon ñi may seetaan xam nañ côté ba nële, ci côté kekk ba nële, wetu pont ba caaro fële écurie Lamsar, booy jàmm gën yi ñëw toog ci kaw pont bi, pont wu APS bi tiim ñu. Maag Siteu bu ñu mosaan a taxaw côté boobu njar ndem la, contact yu méttee méttee métti, mook Pape Morlo, mook kële, mook Rouge Bordeaux, moom ak Zarko, parce que man xeetu Zarko, xeetu bëre yi muy bëre man moom laay bëre. Pape Morlo xeetu bëre yooyu muy bëre, ay dugg fàq xar dugg ci, dañoo contact ak contact ba tas. Ak Quench mi bëre barki démb, pakala bi nekk fii Amérique, dañ naan contact ba boo ñu gisee rek ñuy yërëm. Waaw, du contact ba dugg ci biir ñax yi. Écurie Lamsar xam nañ li may wax, Père Max ak may déglu, waa écurie Lamsar ñu ngi may déglu, ñi nekk Lamsar tamit daan ñu seetaan si entraînement, xam nañ ñun lañ daan daj ak bu ñu musaan di contact dañuy mel ni kuy lekkante. Kon kooku yéene ndam rek laa ko mën a def, xam ay capacité am nag, xam ne mën na daan sax ku dul Balla Gaye, ndax bi mu bëreeg Modou Lo ba pare damaa taxaw fii ne leen moo daan Modou Lo. Waaw, moo daan Modou Lo, ndax Modou Lo épaule bi dugg na, te loolu mooy dëgg. Confirmé na ni mën na daan Modou Lo parce que moo ñëw daan ki daan Modou Lo ñaari yoon, muy Balla Gaye 2. Léegi nag lan moo tax Siteu mën a egsi fii tey? Lan moo tax Siteu mën a egsi fii? Li tax Siteu mën a egsi fii mooy confiance en soi. Lu am solo la si doomu aadama, te moom am na ko. Confiance en soi mooy gëm sa bopp bu la kenn gëmulee, ndax gëm sa bopp dafa bokk ci gëm Yàlla. Boo gëmee Yàlla faaw nga gëm sa bopp. Mooy Yàlla jombalewul kenn dara, xanaa jaam bi jombale boppam. Maanaam Yàlla àdduna bii dafa ne leen sàkk naa leen, may naa leen xel, indi naa leen ku nekk la nga bëgg a doon, yaa koy jombale sa bopp. Soo ko gëmee rek te nekk ca, maanaam Yàlla du la defal loo mënal sa bopp. Moo tax maam Cheikh Fall daan wax naan Yàlla nañu ko Yàlla fayal, lépp lu ñaq di maye, liggéey di maye, rus na koo ñaan boroomam. Xam nga kooku du ñaan, du nekk fii mel ni ñun mbër yi naan kii jàppalewu maag, te mbër boo ci wax mu ne Baye Fall la, di jooy naan di mere nit ñi naan may ñu ma dërëm ak kii faalewu maag kii ba ma amee combat mayu ma 100 000. Ku nekk boo dee mbër am confiance en soi, nga xam dëgg-dëgg, da ngay xam ne àdduna bi muy nga loo mënti doon, muy mbër muy loo mënti doon, fi nga yemale sa bopp rek la la Yàlla di yemale. Il faut capacité boobu nag Siteu daf ko am tey, moo ko indi fii, parce que am na nu mu doon mel. Siteu am na loolu, Modou Lo am na loolu, am na nu ñu doon amee faible de mentalité, duñ egsi fii tey, te moom daf ko mus a gëm. Mais lépp lu mu musoon a jeex jeex, boo bëreeg moom da ngay xam ni ku am doole mu ngi nii, dooleem dafa nekk ci yoon di ñëw. Waaw, Siteu maanaam musul rëy, waaye heure boo jàppante woon ak moom da ngay xam ni góor Yàlla nga jàppanteel, góor Yàlla ngay bëreel, parce que dijj Sénégal dañuy jaawale dijj ak dëgër. Maanaam da ngay xam, boo xamee yax da ngay xam ni kii yax buy am doole la. Te li ma gën a neex ci moom, profité wul màggam, dafa màgg progressivement, tak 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 tak, étape par étape. Dinaa ñëw ci Balla Gaye. Balla Gaye boo gisee tey mu nekk fii mu nekk nii, parce que màggam dafa dem ba benn moment mu accéléré ko, conséquences yooyu la nekk di subir. Mais Siteu dafa ñëw di màgg pas à pas, di ñëw di yokk dooleem normalement et naturellement. Moo tax tey mu mën lii mu mën, te bu ko continuer mën naa bëre ba romb Eumeu Sène ci âge. Parce que tey ñi naan Balla Gaye na bàyyi, tey ñi naan Balla Gaye na bàyyi, tey ñooy tàccu Eumeu Sène, te Eumeu Sène daanaka papaay Balla Gaye la. Parce que Eumeu Sène dafa am hygiène de vie ba pare parax paraxeewul carrière am, maanaam carrière am tegul ci yaramam ak jël substance yoo xamante ni dafa accéléré màggam, mooy luy yot Liss Ndiago nii tey. Liss Ndiago dañ ko waxul dëgg, parce que ci victoire bi mu jógee moo tax waxuñu ko dëgg, mais Liss Ndiago mosul am doole. Te képp kuy sportif laa, sportif nga xam lan mooy sport, nga gis karkaasu Ada Fass, nga gis Liss Ndiago ni mu métamorphosé woo yow, maanaam bu dee waxuma nag ay ñuy wax ci waxu sëriñ ak baati nag nga xam ne ñoom dañoo ñeme Yàlla, mais techniquement, entraînement, physiquement rek, boo gisee ñaari mbër yi da ngay xam ni maanaam boo jëlee sa xaalis nga teg ko ci Liss, da ngay xam ne yow da ngaa fan Liss rek. Mais bu dëgg entraînement waxee dëgg, Liss Ndiago, Ada Fass da koy daan ci minute yu gaaw wala mu fowee ko. Man lii laa waxoon, ma ne entraînement, man tey laay xam ndax wax na dëgg ci làmb wala waxul dëgg. Kon Liss, c'est un très grand champion. Li ko Ada Fass daanee nii, daanu ko de, mais Liss moo daan boppam. Gis nga tey ñaar yi dama la koy wax: alal ak doole, bu màgg ga gaawee juddu ga rafetul. Non, dama lay wax, alal laa wax, xaalis ak doole, bu màgg ga gaawee amin ba rafetul. Ay wax laa leen di wax, mbër yi, maa ngi leen di wax lii tey de, je le répète troisième fois, dama ne alal, xaalis ak doole, entraînement, bu màgg ga gaawee utin wa rafetul. Doole kenn du ko accès, maanaam kenn du ko amee nii. Maanaam combat bi ma pesé 110 kilos, combat bii di ñëw ma pesé 120 kilos, loolu de espace de 3 mois wala espace, non, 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 amul benn entraînement buy may nit maanaam état bu Liss Ndiago am. Amul benn entraînement ci àdduna buy may Liss état bi mu am nii. Amul entraînement du def nii nit. Te boo doon dem koo xamee nitu yaram, mu jékkee ji mu am yaram, mais koo xamante ne nii da nga koy gis tey ni mu doon yokkee, maanaam victoire moo tax defetam bii lu ko bari la koy defaral, parce que dina tax mu comprendre. Parce que gis naa bi ko guy gi waxee sax, dañ doon génn di saaga. Maanaam problème bi ñu am yenn mbër yi mooy amuñu entourage bu baax. Manager yi leen war a jàppale dañ leen a fan wala gëmewuñ leen, jàpp nañ ne bu ñu leen waxee dëgg ñu nangu seen licence jox ko keneen wala dootuñ leen. Maanaam mooy loolu daal. Am na ñoo xam ne boo xasee ba siiw duñ la wax dëgg. Mais Liss Ndiago, ñaata nit ñoo dëkk jàmm gën, ñaata nit ñooy ay professionnel de entraînement, xam ni li mu nekk nii du état, xam ni li muy jël baaxul, dañ waxuñu ko ko, wala buñ ko ko waxee it mënuluñ ko dara. Kon défaite bi da koy defaral, dina tax dina arrêter substance boobu muy jël te mu entraîner naturellement. Moom sax dafa ngaakawe rek te jekkul ci ngaaka, parce que Liss war na xam ni léegi mbëri li ñuy gën a entraîner mooy cardio, li ñuy gën a entraîner mooy souplessement. Gis nga mbëri léegi kii watuñ comme 2012 bi fi Balla Gaye ngandee, nga gis mbëri di naan lu nekk pour ngande. Léegi mbëri nekkatuñ ci ngande, mbëri sax dañoo nekk di delloo seen bopp, parce que dañu war a dem compétir MMA, dañu war a def yeneen sport. Gis nga Reug Reug fi mu toll nii, li ñuy def mooy dañuy wàññi seen poids, yor poids wu athlétique, bañ a am biir, am abdo comme Ada Fass nu mel, pour mën di sport normal. Yow Liss nga nit ñi, maanaam Liss 2012 la ñu delloo naan doom, 2012 la ñu delloo, mooy jamono bi Balla Gaye di doog a daan Yékini noonu ni mu tolloon noonu, gars yi jëm jëli doon yi. Moo tax nees yàlla na yàlla guddal fanam. Nees da daan jaay, mais garaawul sax. Nees li mu lekk ci xaalis ci côté boobu, koo ci gisoon mu as am astaat asul mbiir tuño xonk, nees a ko jaay ay comprimé naan la non, dama lay wax efficace. Ndekete gana gii non, bu jógee États-Unis ba ñëw, ah cam non, mais nees sama grand la quoi, mënuma cee sori. Mais booy boo ci gis xoola mujj gi jàmm gën suñu côté boobu. Mba sama benn turandoo sax jëloon na ci doom yi, Kona 2, maa ngi koy nuyu, Kona 2 la tuddoon. Bàyyi daa jékki-jékki am toqus mbir te dafa sew ruuj, am toqus mbir, doom yi daal loolu la lay jox, toqus mbir la lay defar, xool li sa tuñ yi mu xonk, nga am astaat, sa oom yi nag day gudd, sa cuisse yi bu doon daa kii da koy aj ca kaw nga gondale. Maanaam da ngay soof sax, ku la gis da lay bëgg a doq sax, parce que da ngay mujj ñaaw noonu. Jamono Liss nag, jamono boobu lañ delloo. Li may wax nii, ku xamul doom, ku xamul jamono jooju ni mbëri doon def, doo mën a comprendre. Mais xëy na am na ku nekk ci live bi ku bëgg ku mën a comprendre man li may wax ba tax may reetaan. Doom yi dala daan modèle, da ngay gis koo xamante ne nii gars yi mbër jamono yooyu, gisoo leen mbëri ni ñu changé woon, gis nga guy gi nu mu meloon. Léegi Liss nag jamono boobu dafa xew yi, léegi mbëri dañu am, dañu sax gën a professionnel. Moom mu ñëw di moo tax nañ ko dimbali, ñu wax ko dëgg, mu dellu ci entraînement naturel. C'est un très grand champion, c'est un très grand champion. Billaay ku mën a bëre la, te rein yi day liggéey. Mais boo gisee poids bi mu jël, moo tax Ada Fass egg ko foofu noonu. Mais bu Liss Ndiago bu fekkoon ni maanaam jëlul poids bi, Ada Fass mënu ko daanee nii, du yomb. Mais contre Lac Rose dafa ñëw bëriwul, dóor Lac Rose mu daanu. Léegi nag gars yi foog ni xam nga baax na, moo tax ñu maintenir état bi gën ko yàq. Mais bu fekkoon dafa daanu ci Lac Rose, dinañ ko wax dëgg. Mais mbër bu ñuy booy daan, lu ci ëpp gars yi duñu la nangoo wax dëgg. Mais képp ko xam sport xam nga ni Liss sportatul, li état bi mu yor du état sportif. Léegi ma ñëw ci Balla Gaye ak Siteu. Kon Siteu daan bii mu daan Balla Gaye warul bett képp koo xamante ni nii tey xam nga ko. Waaye tamit Balla Gaye 2 ba mu simmee ko stade, képp kuy xam sport, sport laa wax, seen soutien sax, soutien rek Boo gisee seen soutien yi rek ñoom ñaar bi ñu photo woo avant combat bi rek, boo xamee sport da nga naan bu fekkee sport fenul, ñaari mbër yi kenn bañ a ragal moroomam, mais kii mooy daan, Siteu mooy daan. Parce que loolu doo ko mën a wax, parce que Tapha Tine a ngi nii day indi état mel ni xabru bu ñëwee Balla Gaye di ko mbéjak, di ko kolojak, di ko fàqat, di ko mbalak, di ko def ko lu ko neex, bawal jooy. Tapha Tine day toll ni xabru. Xam ngeen xabru? Sama papa Mansour Diop nee na non, dama lay wax, waxuma la dara, mais comme xabru. Xabru mooy sëriñ si fi ñuy tëdd, sëriñ si mag ñi. Boo demee Touba wala nga dem Tivaouane wala sëriñ su mag ñi fi ñuy tëdd, loolooy xabru. Waaw, amoon na benn mbër bu mu ne ma noo konaa diw moom boo bëggee gis ku rëy. Sama papa Mansour Diop, xam naa yéen war ngeen koo xam, ancien lutteur la, ne ma konaa bu dee rëy rëy laa wax, ku rëy rek nga bëgg a gis rëy. Ma ne ko waaw, mu ne ma noo da ngay dem ba Mbuur nga dem xool Bombardier, kookoo rëy comme xabru. Boobu Bombardier mu ngi ci digg ndëndëm. Waaw, léegi nag boo bëggee gis ku rëy tamit da ngay boo gisee Tapha Tine mën ngaa dellu gis nga ku rëy. Te gis nga day ñëw Balla Gaye di ko mbéjak, di ko def lu ko neex, mbalak ko daan ko. Léegi nag moo tax ma ne sport bu waxee dëgg, Siteu moom mooy daan. Te Siteu bu amee stratégie bu muy bëreeg Balla Gaye, parce que tey kaay ma wax leen, tey Balla Gaye dafa am ay faiblesse ci bëre. Tey dama leen koy wax, moo tax tappate leen live bi yéen fan. Balla Gaye de un, Balla Gaye moo gën a neex a daan ci làmb ji, moo gën a naqaree bëreel, waaye moo gën a neex a daan. Ay wax laa leen di wax, moo gën a naqaree jëflanteel nag. Boo ko ñemewul doo jëflante, doo jàkkaarloog moom sax, doo ko ñemee. Waaye bu la Yàlla mayee fitu ba nga ñemee jëflanteeg moom, pour nga daan ko jafewul, parce que il est très confiant. Moom ak Modou Lo ñoo mel noonu. Balla Gaye il est confiant, maanaam moom xoolul ndax ay, maanaam I don't care bi mu doon wax noonu boobu, maanaam gaayan bi loolu la nekk, maanaam loolu la définition bi, loolu la, I don't care. Léegi nag kooku day neex a daan, parce que ko Balla Gaye maanaam tey jii état bi mu yor nii, am na mbër yu mu doon da ngay daw di génn saaku yi, di naxante, di kii, parce que sama papa Tafa Gueye bëri na fee Yékini, ñëpp xam nañ Yékini ko mën, mais taxawul, Yékini mënu koo jàpp ba daan ko, ba danoo mas niil ba Yékini daa mujj di mer parce que nanguwul. Te Balla Gaye du sax maanaam munul loolu, maanaam moom nga ëpp ko, maanaam mbëri xale yi muy bëreel sax munoon na ne man maay mag, man maa war a toog xaar leen, maa war a arrière. Mais gis nga ay boo ñaa ñi mu ci mbay saas yëpp moo dem dal seen kaw. Du bëree, maanaam amul stratégie. Moom bu ngeen xasee ba tampalitoo, moom bëreetul stratégie. Moom li ne maanaam côté yi ñooy ñëw ci yaram bi muy bëree. Moo tax Balla Gaye mbër mu neex a daan la, donte ku naqaree jëflanteel la. Kon wax jooju dafa neex a décortiquer. Mbër mu offensif, maanaam di joxe boppam, di nangoo bëree, kooku naqariwul daan. Moo tax gisoo la preuve, Balla Gaye contraire u Lac de Guiers 2 la. Maanaam bu ñu ne lee làmb, maanaam boo bëggee wax maanaam quelque chose et son contraire ci làmb, da nga naan Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2. Balla Gaye 2 ni mu offensifé ba neex a jëflanteel ba ay bañ koy daan, Lac de Guiers lu Balla Gaye offensif rek, optimisme ci bëre bu muy bëree, Lac de Guiers noonu la ko mu défensifé, noonu la ko ñaawee njot. Balla Gaye nu mu ak maanaam nu mu offensifé ba pare optimiste ci li muy def, moom mu mën na ko, da koy gagné, da koy réussir. Lac de Guiers noonu la ñàkkee optimisme, waaye noonu la tamit mënee défendre si bëri. Léegi nag mbër bu mel noonu, maanaam ndam bu nekk dina ko am, waaye fi nga yaakaaroon ni fa lay daanoo rek fa lay daanoo. Te Balla Gaye noonu la mel, parce que loolu gagné rek nga ci mën a def. Qualité yi nekk ci moom ci mbër, gagné rek nga ci mën a def. Boo amee doole da ngay gagné. Mooy offensif, optimiste, jàpp ni koo jàkkaar loolu yow yaa ko mën, gëm say qualité. Doo dem di jàppee ji tànk naan bu ma jàppee tànk mën na maa mbot wala mën na maa kal. Déedéet, da nga naan su ma ko jàppee dama ciy def li ma bëgg. Yow bul xalaat moom lan la war a def après. Mbër yu bëri nag li tax ñuy défensif, parce que ñoom dañuy teg machine à calcul. Ku mel ni Lac de Guiers, ñu ne jàpp tànk ñaata kele lañ la ci mën a daanee. Balaa muy song ji dina xool ne jàpp tànk de mën nañ la dóor tànk nga romb, ñu daw wër la, mën nañ la bàyyi ba nga jël ñu busulu la comme ni Siteu def Papa Sow, mën nañ la dugal ci suuf fàq la, maanaam sañaxal la, fàq la. Léegi boo toogee xalaat ñett yooyu, doo kañ ngay jëli tànk. Léegi Lac de Guiers nag ci biir bëre moom loolu la, balaa mu laa song day xalaat su ma songee avant, au lieu mu ne man lan laa ci mën a gagné, danaan lan laa ci mën a perte ba pare.
Léegi perte bi bu jiitoo rek dootul sax calculer lan la ci mën a gagner, day taxaw. Léegi nag mbër, maanaam exemple bu gën a gaaw loolu laa leen jox, loolooy tax mbër nekk ku offensif, mbër nekk ku défensif, mooy jikko bii. Mooy kii buy jëli ji day jàpp ni moom qualité yi mu mën a am ba daan moo ëpp, du xalaat li ko ci mën a fekk, waaye kii moom li ko ci mën a fekk lay jiital. Calculer ko ba pare nag, kon bu ko calculer ba pare rek dootul calculer lim ci mën a am, du ko ko jaralati, day bàyyi. Waaw, léegi Balla Gaye 2 ay faiblesse am loolu ci la bokk, mooy neex a bëreel ni lool, ni mu naqaree bëreel noonu la neexee daanee. Te expliqué naa leen lan moo tax ma wax loolu. Balla Gaye dafa tële bëre kuy teg pied droite, kuy teg pied droit bi di xeexee loxo bi ci kanam, comme Siteu, comme mu Eumeu Sène, comme Boy Niang, ba ci Gris Bordeaux. Heure bu Balla Gaye bëreek moom, gis ngeen day am problème pour daan ko, parce que pied droite bala. Xoolal ñaari combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye yëpp nu mu mettee, ba ci bu mujj bi. Balla Gaye dafa am problème mu décoder kuy teg pied droite di xeexee loxo bi. Siteu nag dafa am plus parce que dafa yor gauche boo xam ne da koy assommer. Balla Gaye 2 dafa am jab ñi am pied droite kum ci daan mel num Issa Pouye la ab bi mu commencé yéeg ci kaw, te Issa da koo njëkk a daan mu revanche ak Issa. Boo gisee muy réussir Modou Lo, Balla Gaye ak Tapha Tine, Balla Gaye dafa aay ci ngay teg pied droit gauche comme moom ngeen jàkkaarloo xeex. Balla Gaye dafa aay ci loolu. Moo tax Modou Lo gis nga heure bu ñu bëree pied gauche la Modou Lo di teg, Balla di teg gauche, day nekk à l'aise, day mën a xeex, mën a bëree. Mais boo tegee pied droite, soit que dina jël sa crochet, dama lay ne wax, dina jël sa crochet wala bu jël coup bu mu warul jël, te di nga ko egg foo ko warul egg, ndax ba fa am jafe-jafe bëre ak pied droite. Ñi ko daan laa la wax, ñi ko daan ñëpp mennum Bombardier moo ciy teg pied gauche comme moom. Ñi ci kaw, ñi ci des yëpp pied droite la ñuy teg. Boy Niang pied droite lay jiital buy bëri. Eumeu Sène ñaari yoon la ko daan, pied droite lay jiital buy bëri. Wax naa leen combat Gris Bordeaux yi nu muy méttee buy bë, te Gris Bordeaux kii pied droite lay jiital. Ak kanaat am na keneen ku ko daanaat, Siteu pied droite lay jiital. Mais xoolal ñi mu daan. Tapha Tine, à part Bombardier rek moo ciy jiital ñi ko daan ñaari yoon, à part Bombardier rek moo ciy jiital gauche comme moom. Mais Tapha Tine pied gauche lay jiital comme moom. Modou Lo pied gauche lay jiital comme moom. Te den ñooñu la dàq réussir si làmb. Kon Balla Gaye dafa am problème mu décoder kuy jiital pied droite. Waaw, loolu bokk na ci ay faiblesse am. Te loolu nekkul bi mu commencé ñàkk doole nii, mais depuis carrière am laa la wax, dafa am problème mu bëri pii kuy teg pied droit. Te man loolu dama ko yàgg wax. Modou Lo nag, Modou Lo contraire bi la am. Modou Lo képp kuy teg droite moo la man. Moom gauche lay teg Modou Lo, mais képp kuy teg pied droite di xeexee sa loxo bi ci kanam, Modou Lo moo la man. Modou Lo am wax contraire u Balla Gaye la foofu. Balla Gaye képp kuy teg pied droite, moom gauche lay teg de, mais képp kuy teg droite da nga koy sonal. Te dem leen xooli carrière am. Te Balla Gaye gauche lay teg, mais Modou Lo gauche lay teg, waaye képp kuy teg droite Modou Lo moo la man. Damay commencer ci Issa Pouye, non balaa Issa Pouye, Coly Faye, Papa Sow, Issa Pouye, Balla Diouf, ah Eumeu Sène. Maanaam mën naa laa wax ñoo ñëpp droite la ñuy teg. Gris Bordeaux, parce que Modou Lo boo teg pied droite, yow loxo bi ci kanam du ko dal. Loxo bi ci kanam buy ñëw nii lay def, te bu loxo bi di dellu teg na la arrêt de gauche. Dafa këru bëre kuy teg pied droite. Yow da ngay dem nga yëngu mu dóor la crochet bi fii moom. Boo gisee Eumeu Sène du ko réussir, day ñëw di dóor ay laaw, Modou na ko kak kapte ko wàcce ko. Ba pare li tax Modou Lo mën a sonal pied droite, parce que day kor pied droite buy song day ñëw bu la fii la lay téye te kan da. Moo tax Modou Lo il est excellent à l'aise suy bëree ak kuy teg pied droit. Qualité làmb laa leen di wax. Mais gis nga Balla Gaye 2, heure bu ñu defee face moom Modou Lo mu defloo ko lu kenn xamul. Làmb laa leen di wax, qualité, waxuma ay sëriñ yi nekk ci télé yi di fen. Léegi nag lii boo ko xamee ci làmb, nit ay mbër mën nañoo bëre sax, mën nañoo taxaw su meeku war a bëre nga ne kii mooy daan, parce que da ngay xam kii bu defee lii Kii mën na lii te kii am na lu mu mën lu kii mënul, wala kii am na lu muy bañ loo xam ne kii moo ko am na ko. Parce que da ngaa xam qualité. Moo tax football ngay gis ñuy pronostiquer di am di ci tonde di résultat di am ci dëkk tubaab yi, parce que ñooñu dañoo xam qualité yi. Léegi nag sëriñ si ñii di woowee seen bopp sëriñ, foofu lañ nekk. Maanaam ay tappalekat yu mag, ay caaxaankat lañ. Li ñuy def man mën naa ko, te baylaa mi ci fan yi ci laa ko bëgg a former, ci loolu la nar a nekk. Li ñuy def man mën naa ko. Man mooy dañuy maanaam dañuy tandu, maanaam dañuy pari foot. Yow miy pari foot nii, des fois nga gagné. Am na booy yi dañuy jàpp naar bi, donte nag ñaar bi mu ngi leen di def lu méttee métti, lu ma métti la nag. Nee ba sama réew, ñëw ba sama réew, jàpp samay doomu réew di dofloo ñii. Te fii ku fi liggéey nit mu dof, ku fi liggéey nit mu dof, ñu ne da ngaa bon. Mais naar bi moom day jàpp ay doomu jàmbur, ñëw fekk leen seen biir dëkk, di leen dofloo, di leen sàccloo, di leen def loolu ne di lekk seen xaalis. Maanaam gars yi dañuy pari foot. Mooy ko combat bu amee, parce que problème bi war nañ ci xoolaat daara li muy produire. Boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy def affaire de sëriñtu yëpp, daara lañ génnee. Moo tax état bi war na teg benn programme, benn projet boo xamante ni dañ ciy bàyyi xel waa daara, nga xam ni bu ñu génnee dinañ mën a ñu am ay école de formation yoo xamante ni ci wàllu métier wala ci wàllu lenn lu nga xam ni ku jóge daara dinañ ko mën a récupérer, mën ko dug, mën ko maanaam mën ko jàngal métier wala ñu dugal dara ci bopp bi. Léegi loo xam mu xam ni man daara ji ma demoon damaa xam-xam, yonent bi nee na am ko mooy jar na dem sàll dàll weñ xawma ba Chine. Maanaam ñun daara demuñu fa woon pour jàng nu ñuy nootee nit wala nu ñuy defaree garab buy réyal awra wala nu ñuy defaree. Maanaam loolu ku nekk ko waroon a mën, ku jàngoon alxuraan loolu mooy yàlla. Bu ñu defoon li yàlla wax mooy sëriñ du am, parce que alxuraan dafay fay far bépp jàngoro. Yàlla li mu wax ñun bu ñu ko defoon kenn du sëriñ du am. Ku nekk yow yaay ñaanal sa bopp, parce que alxuraan bi lépp luy musal nit mu ngi ci biir alxuraan bi, luy aar nit yàlla def na ko. Nga xam ne yow boo defoon li la yàlla wax kon sëriñ du am. Kon ñoom dañoo war a xam ne dem daara nekkul ko dañoo dem daara pour jàngi xam-xam pour après ñëw di ko pratiquer ci askan bi. Dañ ko war a jàng pour xam ko pour seen bopp, pour xam ko pour maanaam pour aar seen bopp, waaye pour xam ko pour seen njariñ. Mais malheureusement léegi daara yi boo xoolee ñiy doon ay lasraarkat yi yëpp, ah buñ dul ay doomu sëriñ comme sëriñu wala sëtu sëriñ yi, sëriñu kii, sëriñu tarixa yi, daara lañ jógee. Xam nga am luñ for ci alxuraan, sol seen daraaju ngande, xam nga ut seen mbaxana toog di wax. Mooy dañoo ñàkk lu ñu def. Fen gu métti bi ñu nekkee ci ba pare it Sénégal, fen tamit ak caaxaan gaaw fee maye dara. Ndax des fois nga nit ne la yow amoo importance parce que kenn du la suivre, mais Adamo am na importance wala amul importance? Ñëpp xam nañ ne amul importance, du lu baax lenn lu muy def, mais bu taalee live am bokk na ci record ñuy gagné, ñuy gagné ay millions yu millions yu nit ci li muy wax, te li muy wax ñëpp xam nañ ne ay nonsense la. Kon Sénégal nag nonsense yooyu moom dafa gaaw a maye. Sénégalais daa bëgg ko nax. Tey ma wax leen tey, sénégalais boo ko naxul day foog ni yow bëggoo ko. Xale yu jigéen ñi sax des fois nga gis da nga leen wax benn affaire ñu ne bu dee ay nax sax neex na, dañ kaa gëm de, dañ kaa gëm. Parce que am na ñoo xam ne nga wax leen dëgg, nga nax leen moo leen ko gënal. Maanaam boo leen dul nax sax dañ lay bàyyi, boo leen dul wax wax yoo xam ne leer na lii doo ko def, maanaam da nga leen koy wax rek pour bégalee leen ko. Ñoom dañ koy bëgg a bégaloo ba ñoom dañuy bëgg a dégg loolu sax ka nga wax leen man munuma ko. Am na ñu mel noonu, xam ndax yéen ngi dégg. Léegi nag Sénégal dañoo bëgg ku leen nax, dañoo bëgg ku leen di foye. Moo waral nga gis léegi ñëpp dañuy jaay garabu ngóora, te garabu ngóora nag lu neex a jaay la, parce que kenn du loo ko jaay kenn ba muy génn di réclamer moom. Non, dama lay wax, ah moo tax jaay garabu ngóora lu ko gën a assuré amul, lu ko gën a neex amul. Daal garabu ngóora jaay garabu yokk awra, moo tax ñëpp moom la ñuy jaay. Moo tax boo leen moytuwul moom da ngay jékkee-jékki sa biir bi immeuble lañ ciy tabax. Bu dee sunguf bu ñu la jox nga naan immeuble, xam nga immeuble ngay jékkee-jékki ñu ne la 4 étages immeuble hôpital lañ tabax ci sa biir bi. Ndax ay ma ne ay xeeru raay ah sax dañ koy Ay tëstanu yoo lu nekk la ñuy baram, ay reenu findi feer, lu ne la ñuy jël def ko ay sunguf di ko jaay nit ñi. Parce que doo fi jaay kenn garabu ngóora mu ñëw naan la gaan sa garab gi baaxul, du la ko wax. Bañ na ko buy jënd garab gi sax xaritam bi gën a jege du yëg ni moo ngi jënd garab gi. Kooku kon du peleñaawu fenn. Moo tax gars yi gën a songu garabu ngóora yi ak yokku awra yi. Bu ngi mel ni sirisi bëree, dégg naa boo demee dañ lay jox këyit ne la signeel, boo dee yaa perte. Parce que xam nañ ni yow da ngaa ñëw pour dee, parce que yow da nga ko ñàkk fay nag. Garabu ngóora tamit noonu la. Mooy moo tax boo gisee daanaka gars yëpp sëriñu tariyaax yi yëpp ci lañ nekk. Koo wax mu ne la damay jaay garabu ngóora parce que daa am bénéfice te kenn du réclamer. Waaw, ndax kenn du fi génn naan diw garabu ngóoraam yi muy jaay baaxul ndax jëndoon naa ko ak yooyu. Sénégal baaxul te da ngaa war a réclamer nag parce que da ngaa jënd, sa xaalis la, yaa ko moom. Moo tax gars yi lu leen neex la ñuy jaay, ay sawu gileem ak lu ne la ñuy jël nit ñi di leen ko jox. Waaw, léegi loolu bokk na ci lu ko indi. Moo tax nga gis léegi il faut ñu fen pour mën a exister. Yeah, parce que tey bu fekkee da nga ne sëriñ nga, làmb am na te bëgg nga nit ñi xam la, mais da ngay def gagne ou perd. Damay ñëw wax ci làmb ji, su ma tombee dinaa ci gagné, su ma fenee Sénégal dañoo gaaw a fàtte. Su subaa bu ma ñëwee waxaat ak ñoom dañ may gëmaat, ndax am na ku leen fi diggoon xar géej dañ kaa gëm. Ñoom xam nañ psychologiquement. Moo tax man mën naa seet tey, man mii tey seetkat bu mag mooy man. Man boo ma seet si woon léegi, parce que société sénégalaise bi boo ko xamee rek mën nga seet. Boo ñëwee boo ma nee ñaata at nga am, boo ma waxee sa at man mën naa laa seetal, mën naa laa wax jamono yi li ngay bëgg, li ngay bañ, di maanaam dinaa xam. Parce que bu fekkee ni sama moroom nga wala nga am 25 ans, soo amee 25 ans am na yuy nekk sa xel. Te boo amee 25 ans dem ba jaaxle ba ñëw di seet rek, dem bay ñëw di seet rek, yow xamal ne am na loo ñàkk. Man dama koy xam parce que xale bu am 25 ans am entreprise di liggéey, maanaam wala mu mën tegu ci base yu naan du maanaam xelam du ko jox lu bëri muy dem ci sëriñ di jéem a seet lan mooy avenir am ak yooyu. Ku dem ba ñëw rek di xool avenir am rek, bu dee xale la bu am 25 ans rek, yow da ngay gis ni rek automatiquement comportement am da ngay xam ni yow kii am doute ci ay mbiram, ci avenir am, dina am soxna wala du ko am. Yow da ngay dem mille cent sax peut-être amagul soxna, moo tax ñu jékki-jékki ne la sa xel a ngi jiixi jaaxa de. Xelu kan moo toog Sénégal ku fay nekk sa xel, sa xol, sa xel di toog. Billaay seet rek laa mën. Sénégal kan moo fay nekk xalaat nit loolu. Sénégal waroo faa mën a nekk sa xel di toog. Nekk Sénégal dëkk banlieue sa xel di toog. Kon xam nañ ni sa xel mënul toog. Nga ni waaw sa xel mi toogul, jiixi jaaxa ci xel, mel ni ku jàpp ab yoon. Parce que ku am 25 ans lu ci ëpp day bëgg tukki, day bëgg tukki. Te boo xoolee 90% jeunes Sénégal dañoo bëgg a tukki. Da ngaa yaa ngi bëgg a jàpp ab yoon wala sa xel jàpp yoon wala sa xel mu ngi ci yoon. Léegi ñaar yooyu benn da ciy am force. Nga bu dee nag dafa tombeloon ngay waaj yoon moom da nga naan waay pourtant maa ngi waaj yoon, jox nga ko piste nag yoon ba ca lay développé, bàyyi na sa avenir. Donc ay yaa ngi def ñaari xel, ah njig jigéen nga loola dal dalay dalaat. Parce que loolu naïf, ku naïf sax li ko dal da koy dalaat. Loolu sax même horoscope wax na ko. Bu ma ci gën a metti nag te gën maa neex te ma lay koy décortiquer, loo yaakaar mu tas. Mais parce que nit ñi ñoo mën a fen Sénégal, parce que Sénégal dañoo majeure partie nit ñi duñu tenir seen engagement. Ba Youssou Ndour woy na ko, waaw woyam bu rëy boobu tàmbalaay saabe bi nga xam ne lu ne woy na ko. Nit ñi duñu fonk seen kàddu, moo waral la plupart koo ci yaakaar yaakaar sa yaakaar tas. Société bi moo mel noonu. Gars yi damay dellu léegi 5 minutes rek moo ma dese, 4 minutes sax moo ma dese, ñiy demandé pour dugg ci live bi. Moo tax tappate leen ah, buñ la lee yow de loo yaakaar mu tas, parce que dëgg la Sénégal lu ci ëpp gars yi duñ tenir seen engagement. Seen yow tailleur ngay dem, tailleur koo xam dafa ne kaay leen ibbi naa atelier, kaay leen ma ñawal leen, Di dem di ñaan lu fu nekk pour am ay client pour mën a liggéey. Nga ñëw indil ko sa ñaw, fay ko sa xaalis, kooku looloo ko fa teg.